Man nag maa ngi tudd Adja, maa ngi doon jouer, incarné rôle Kia ci série bi. Mu doon rôle ba nga xamante ni nag dama ko jouer, sentir ci sama bopp, mu neex ma trop. Dañ ma koo jox noonu pour ma jouer ko, mais bu ma demee ba ci biir jouer ko, doon na rôle ba nga xamante ni nag sentir naa ci sama bopp, neex na ma trop daal. Dama ko dund au fond parce que dafa nekk la nga xamante ni si nii dafay yeete et tout, parce que bari na ci dëkk bi ñu nekk ci internet bi di def lu leen neex, di créer ay faux compte, di ci def photo jigéen, di nax ñu baree bari. Te en plus yoon la aussi nit ñi yeewu ñu xam, parce que mooy loolu daal, yeetal dalay jàngal lu bari daal maanaam.
Ah Adja, conseil yi dégg nañ ko. Léegi dama bëggoon a xam yow, comme par exemple comme li nga doon wax nii léegi, Ndeye Sall li ko Xalil def, yow loolu noo ko bu doon yow noo koy dundee yow?
Bon, loolu mën naa wax ni que neexul, parce que doon na la nga xamante ni si en tant que jigéen neexul ci xol, parce que affaire de chantage la, comme ni ma la ko waxee sànq rek, bëri na si dëkk bi ñu nekk di chantage jigéen ñi yooyu noonu, te mooy loolu daal, doon na la nga xamante ni metti na ci xol. Bi ko Ndeye Sall joué, bi ma ko seetaanee, jeu bi dafa triste, bi muy jooy dafa daw yaram, dafa triste tellement que mooy loolu, metti na daal, neexul.
Léegi ñu bëggoon a xam ba tey séquence yi nga joué, ban séquence moo la ci gën a neex, et puis tamit épisode yi wala séquence yi nekk ci biir épisode yi, ban séquence moo la ci gën a neex boo xam ne yow joué woo ko ak yow bi nga joué bu la gën a neex?
Bon, man d'abord damay commencer ci séquence bi nga xamante ni si nii joué naa ko te mu gën maa neex, mooy séquence bi Samba ñëwee ndogu si sama kër. Bi mu ñëwee ma daal di koy dorogee noonu, séquence boobu daal moom laa gis, séquence bi nga xamante ni si nii moom gën a neex, jeu bi foofu noonu dañ ko am daal. Bon, bu fekkee ne séquence bi nga xamante ne si nii joué ma ko mu neex ma, mooy bi caa liiwee bu ñu waree woo mu dugg si waañ bi ba yaay fekk ko foofu noonu, boobu moom mënuma koo muñ.
Léegi ñu bëggoon a xam sa acteur préféré ak sa actrice préférée.
Bon, sama acteur préféré moom, mun naa wax que ni dal la, moom mooy sama acteur préféré vraiment.
Sa actrice préférée?
Bon, sama actrice préférée, ñëpp moom franchement ñoom ñëpp li ñuy joué neex na, muy Ndeye Sall, muy Mati Mao, ñoom ñëpp franchement mënuma la ci wax kii mooy sama actrice préférée, mais daal acteur ak actrice yëpp li ñuy joué franchement neex na, parce que dafa doon lu nga xamante ni si nii dañ koo dund, muy ñoom Thia Mour yi, ñoom ñëpp li ñuy joué neex na trop.
Léegi bala ñu la bàyyi nga tàggatoo, ma la doon laaj noo gisee série bi yow en tant que kooru koñ bi, boo ci nekkuloon acteur, yow noo koy gisee yow?
Bon, nu ma koy gisee, ah, peut-être que lenn rek laa koy gisee, neex na trop moom, neex na te en plus dina la yokk courage, donte dañuy soog a commencé yooyu noonu daal, mais dina ñëw si kaw si kanam rek si lu baax.
Léegi kon Adja, ñu bàyyi la nga wax sa mot de la fin.
Bon, sama mot de la fin, damay remercier avant tout waa Welcome TV ak waa PMD, ñoom maa ngi leen di sant, di leen gërëm bu baax a baax, di leen remercier. Welcome moom amuñu seen fay, depuis boobu ba léegi ñu ngi ñëw ànd si ak ñun, chaque jour ñu ngi ñëw ànd filmer et tout ça. PMD TV ñoom tamit ñu ngi defal, ñu ngi dawal sketch yi ci YouTube bi yooyu noonu yëpp, di leen wax ne bu leen di fàtte di abonné, di partager et tout vraiment. Ok, merci.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp nag, di sant Yàlla bu baax, di leen ñaanal nag, affaire yi neex na torop, di leen ñaan lépp lu ngeen ci jublu Yàlla na ko Yàlla àggale incha Allah. Neex na torop nag, kontaan naa torop, ndaxte waxuma la dara, mais amu leen benn problème. Bu ngeen paree, li ma ci gën a neex, bi ngeen xoolee ba xam ne man rek maa fi nekk, heure bu ngeen di dem da ngeen may fompal ba mu set wicc. Wax dëgg Yàlla, yéen ñëpp amu leen benn problème daal. Sant Yàlla bu baax, di leen ñaanal nag bu baax, li ngeen si jublu Yàlla na ko Yàlla def incha Allah ci barke sëñ Babacar Sy. Neex na torop.
Waa léegi Tata Ami, dañoo bëggoon nga wax ñu lan moo la ci gën a neex, ndaxte dañ daan nekk fii di ko joué, yaa ngi ko daan fekk di ko assisté et tout. Léegi ñu lay laaj nag ban rôle moo la si gën a neex ak kan mooy sa acteur wala actrice préférée?
Ah, li ma laaj moom neex na, rôle bi ma ci gën a neex moom mooy Mori. Mori moom xam nga day dindi stress, nga xool ko rek ay ree da lay jàpp. Mori moom moo ma ci gën a neex, mooy sama actrice.
Fii coow li fii yooyu noonu déranger bi fii ba xam loolu noo ko doon dundee daal.
Waaw, loolu de moom wax dëgg Yàlla moom xéewal la rek moom, parce que da ngeen ma doon wéttali waale sax, parce que man rek maa fi nekk. Coow li moom amul problème, da ngeen ma doon wéttali. Li may jeex gi mu nar a jeex kay fi mu nekk nii moom laay xalaat, parce que da ngeen ma doon wéttali carrément coow leeg yooyu yëpp, te loolu xam nga doonu fi am lépp daal, sant Yàlla rek. Neex na moom.
Keroog bi Keroog bi ñu la joxee rôle marraine bi ba lan nga sentir keroog?
Lan laa ci sentir? Xanaa kontaan rek, kontaan rek, amul benn problème, dama cee kontaan.
Ah, ñu ñaanalante kon ba déwén incha Allah.
Waaw, di ñaan rek li ngeen ci bëgg Yàlla na ko Yàlla def ci barke sëñ Babacar Sy ca kanam rek, parce que ay xale yu ndaw ngeen, incha Allah jàpp rek te wa bàyyi lépp dina baax incha Allah, te day baax sax.
Asalaamaaleykum mbokk yi, sama gars yi, siyaar naa ñëpp, yéen ñi fi toog ñëpp. Oui, maa ngi leen di siyaar, di leen bégg bu baax a baax a baax. Oui, maa ngi siyaar ñëpp daal ñu fi toog, vraiment maa ngi bégg ñëpp.
Waaw Khalil, ginnaaw bi nga nuyoo ba pare, dañoo amoon ay question lu ñu la bëggoon a posé. Ñuy laaj kan mooy Khalil, comme que Khalil nga incarné ci théâtre bi, kan mooy Khalil?
Waaw, Khalil moom benn boy rek bu dëkk si koñ bi nii rek, yaa ma gën a xam, te incarné benn rôle fii tudd fi Khalil, mais mooy loolu sama tur dëggantaan di Ibrahima Tine quoi. Mooy loolu, di si ànd ak nag sama gars yi, ay ñoom Joo, ñoom mooy loolu daal.
Léegi Khalil, rôle bi nga incarné ci théâtre bi, yow ñu bëggoon a xam ba xam noonu nga mel dans la vraie vie wala.
Non, Khalil nag melul noonu vraiment quoi. Su jeexee rek jeex na quoi, lu muy dund la nii rek théâtre bi nii, mais bu jeexee kenn ku ne day nekk si sa yoon daal, vraiment mooy loolu.
Léegi Khalil, ban séquence moo la gën a neex?
Waaw, séquence yëpp neex nañ moom, mais vraiment moom séquence bi ma gën a neex mooy Mbay ak Caa bi ñuy feccee si buntu gaale bi, mooy bi Mbay di fecc naan Caa gaawal. Séquence boobu moom su ma koy seetaanaat vraiment damay kontaan trop.
Est-ce que si mën nga cee dund la nga xamante ne si nii dafa triste ci yow daal wala?
Non, vraiment dund ma si loo xam si, mais am na daal loo xam si dund naa ko, muy keroog ma seetaanee kii théâtre kii mooy maa peesu Maajo bi ak kii, ndax parce que loolu am na ñoo xam dañ koy dund quoi. Am na ñoo xam dañuy génn jënd ay affaires yoo xam ne si nii mooy loolu, duñ ni leen ko waaj waxee duñ ko defee noonu, mais après ay conséquences moo leen siy fekk. Loolu après da ngay reetaan, mais après da ngay xam ni kii li muy joué nii kat am na solo quoi. Bu yeboo gars yi bàyyi si xel bu baax a baax a baax a baax.
Khalil, kan mooy sa acteur wala actrice préférée?
Non, man moom wax dëgg Yàlla Mori Dega moo may rey quoi.
Mori daal mooy rey ñëpp. Léegi Khalil, ñu bëggoon nga dugal sa mot de la fin rek pour tàggatoo.
Yee, sama mot de la fin, maa ngi bëggee sama gars yëpp, waaw, di bëggee ñu fi toog ñii ñëpp tamit. Oui, affaire yi moom affaire bu nice la. Waaw, ñi ngi ñaan daal affaire yi gën a yokku daal incha Allah, comme ni ko rek, mais ñi ngi ñaan tamit tawat bi jógee fi si jàmm, ku nekk dellu sa la nga nekkoon quoi.
Salaamaaleykum waa àdduna, salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum waa Tivaouane, salaamaaleykum waa Ñandaxum. Man maa ngi tudd Mahmadane Dia alias Dio ci série Kooru Koñ bi. Maa ngi nuyu ñëpp, kenn ku ci nekk sa tur ak sa sant. Donc bismillah.
Waaw Dio, connu sous le nom de Mahamadan Dia. Léegi maanaam idée bi fan la jógee quoi, ba le fait que ngeen toog ne da ngeen di créer lii pour tourner, pour def ay sketch ak yooyu noonu quoi?
Waaw, idée bi yaakaar naa ni fi mu jógee soriwul. Presque bi ne ginnaaw suba la ñuy woor, ci leen programme dañuy def série Kooru Koñ bi. Par la suite Thia moo jël décision boobu. Bi ñu ñëwee ñu toog ñu waxtaan, comme que à chaque fois ñun ñooy toogandoo, ñu toog jël ay décision ni pourquoi pas, parce que ñun yàgg nañu def théâtre, yàgg nañu def théâtre sur scène depuis 2012, ndem si Yàlla ci Alaaj Sylla moom ñu ko doon defar. Kon yoon la tamit ñu entamé li nga xam ni mooy série. Après par la suite Thia ci la créé PMD TV. Ñu toog ñu waxtaan, même pas 2 jours ñu toog ñu bind scénario boo xam ce n'était pas même pas complet, mais au fur et à mesure ñuy def, ñuy continuer di def tournage, ci lañ ko complété ba Yàlla def lii daal.
Waaw, léegi Mahamadan, léegi bu ñu jógee foofu dañuy ñëw si biir tournage bi. Naka nga dundee tournage yi, moment yi difficile wala moment yi neex, nga expliquer quoi, bref.
Waaw, tournage bi moom moment yi neex la quoi, parce que ñi ngay nekkal ñëpp, même bu dul tournage, yéenay bokk toog. De ce fait discussion bi day yomb, waxtaan bi day yomb, kenn ku ci nekk xam nga sa morom. Par exemple man mi nga xam ni à chaque fois su ma ñëwee damay jël sama téléphone di woo acteurs yi. Vraiment acteurs yi dañu am benn disponibilité boo xam ni tey jii boo leen di woo sax, fierté bi ñu lay jox, ah, da ngay yàkkamti pour ñoom.
Léegi dañu lay laaj yow si biir tournage bi, Ñi ngay àndal di jouer acteurs yi, ban acteur rek nga sentir ne boo jouer di nga sentir ne kii daal affaire artiste dëgg mi ngi si lii daal, si yaram bi wala si fi nga koy génnee?
Waaw, man comme ni ma ko faral di waxee rek, yàgg naa wax sama acteur préféré, sama actrice la sax, sama actrice préférée muy Ndeye Sall. Mais bu ma dee seetaan série bi, man à chaque fois je juge lépp, ci lépp laay jugé, parce que man bu ma dee seetaan série bi damay toog jël sama temps seetaan séquence yëpp, c'est-à-dire su ma liiree commentaire yi, bu ma gisee commentaire yi gars yi apprécier rek, sama xol dafay sedd ci épisode yëpp, parce que man c'est-à-dire loolu lañ ci bëgg daal, def dara génnee ko gars yëpp apprécier. Mais sama actrice préférée moom, wax dëgg Yàlla, depuis des années moom Ndeye Sall la moom.
Ndeye Sall. Léegi kon xam naa pour bañ a lii rek, léegi moo xam ne dañ lay bàyyi léegi nga wax sa mot de la fin, nga tàggatoo.
Waaw, sama mot de la fin yaakaar naa ni dama koy def trois parties rek. Première partie muy partie boo xam ni parole d'encouragement lay doon, damay encourager acteur ak actrices yi nga xam ni ñoo nekkoon ci biir Kooru Koñ bi, di leen encourager bu baax ñu gën a jàpp. Beneen bi ci des muy kàddu félicitation, damay féliciter le scénariste et yow mi assistant Thié Pa Malick. Wax dëgg Yàlla liggéey bi am na solo trop, liggéey boo xam ni daf la bett même pas bi ne ginnaaw suba la koor nga préparé ci scénario bu mel nii, loolu yombul. Day wane ni tamit y a quelque chose dans votre tête et puis tamit ñu ngi leen ciy féliciter bu baax. Beneen bi ci des muy kàddu yoo xam ni remerciement lay doon waa Welcome TV. Waaw, Modou Lamine, vraiment ñu ngi lay remercier bu baax, amuñu sa fay, parce que yow yaa ñu may possibilité bi ban mën ñoo gis ci écran yi. Depuis des années ñu ngi joué, mais sur scène la woon, kenn mënuñu woon a gis. Kon tey jii boo nu mayee possibilité bi, dañ lay ñaanal Yàlla, li nga bëgg yaa ko xam, Yàlla na la ko Yàlla defal. Welcome TV dem ba doon maison de production boo xam ni adduna bi ñëpp a koy xam, comme ni ñuy déggee maison de production yi nga xam ne ñoo nekk ci biir Sénégal. Vraiment amuñu sa fay. Di wax gars yi tamit ñu xaar, incha Allah ñu xaar affaire PM, ñu dem abonné, def partage PMD TV, xaar